Salaamaaleykum wa rahmatulah gars yi, avocat Sonko la. Maa ngi leen di leen ziar, leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Gars yi, vidéo bi dama koy def ci coow li nga xam ne moo lëmbee jamono ji, muy coowul Badara Gadiaga. Badara Gadiaga nag, man coowam man bugguma ci woon wax, ndax damaa wax am lu ma waxoon ci président Ousmane Sonko. Dama ne woon ñi nga xam ne ñooy saaga président Ousmane Sonko di ko wax lu leen neex, président Sonko ak président Diomaye, ñi nga xam ne ñoo leen di saaga di leen wax lu leen neex, ñoom ñoo ci war a jugal seen bopp. Mooy nekk président wala nekk premier ministre teewul nag nga mën a porter plainte nit. Badara Gadiaga saaga woon na président Ousmane Sonko ca koor ga, ñu yaakaar ne TFM danañ ci jël seeni matuwaay, jëluñu ci benn matuwaay. Mu am fitu tollantiwaat ko. Ça veut dire que ne waa TFM ñoo ko teg ca plateau ba pour muy saaga président Ousmane Sonko, di saaga président Diomaye. Loolu lañ ko fa bàyyee. TFM mooy complice bi, ndax loolu muy def da leen a neex, moo tax Badara Gadiaga defaat ko. Su fekkoon avertiroon nañ ko, Badara Gadiaga du ko tollantiwaat. Barki dem bi mu ko tollantiwaatee ba Amadou Ba di ñàpp xoonam, bañ xam ne yëf yi arrangé tu leen, Bouba Ndour dafa jël kàddu gi daal ne ñun fi mu toll dañoo nekk mal à l'aise. Bu ngeen nekkoon mal à l'aise wala mu naqari woon leen wax jooju noonu, ba mu ko defee ca koor ga du ko defaat. Da leen ne naqariwut woon, moo tax mu defaat ko. Quartier général la ko njëkk a defee. Bii yoon nag président Sonko nag am na occasion nag pour jël waa ji yëpp teg ko si yoon. Occasion bi am mooy Badara Gadiaga daf ne président Ousmane Sonko dañ ko atte ci yàkkataan, atte nañ ko ba pare. Man nag ci li ma mujjoon dégg mooy président Sonko dañ ko atte woon ci corruption à la jeunesse. Corruption à la jeunesse nag mooy def loo ndaw, fay ko xaalis, def loo ko loo xamante ne nii waroo ko koo def loo, maanaam fay ko xaalis def loo ko dara. Mais du yaakaar naa loolu yàkkataan amu ci, siif amu ci, ndax dañoo disqualifié woon feeya. Léegi nag président Sonko na porter plainte Badara Gadiaga mi, wala ay avocat am nañu porter plainte Badara Gadiaga, mu indi leen jugement boo xamante ne dañ cee àtte président Sonko ci viol. Badara Gadiaga buñ ko porter plainte war na leen a mën a indil jugement boobu noonu, ndax Badara Gadiaga ndaw la lu ñu yónni fay ko, mu jaral ko comme niñ fayee woon Abdou Nguer muy wax lu ko neex, noonu lañ fayee Badara Gadiaga mi. Ndax Badara Gadiaga koo xam ne si amoo sax BFEM, maak moom ñoo yem. Bu amee fitu di wax yenn yi, ça veut dire que ne dafa am ñu nekk derrière moom. Ndax bu leen fàtte nag, opposition bu am xaalis lañ fi lañ siqal, xaalis réew mi yëpp sàcc nañ ko, ñemewuñoo wax, dañuy fay ñu leen di waxal. Man nag, man kaawu Badara Gadiaga, man fii laa ci yema. Président Sonko wala ay avocat am nañu jóg porter plainte Badara Gadiaga, indi leen ay preuve. Loolu kese la de, man foofu laa ci yem, du ma ci dolli leneen. Jaa ngeen jëf.